Hello guys, welcome back to English by Gora. Tey leçon bi ñuy waxtaanee moom mooy nar a doon suñu première leçon, our first lesson. Tey dañuy waxtaanee greetings. Greetings moom mooy nuyoo ci wolof. Greetings maanaam nuyoo, jàmm santé. Pour nga nuyoo ci anglais, mën nga wax hello, mën nga utiliser hello. Hello mooy bonjour, comme ndakamu, ça va. Mën nga ko wax suba ak ngoon. Suba si mën nga ni hello, ngoon ci également mën nga ni hello, wala nga ni hi, hi, wala nga ni hey. Hey, c'est purement américain. Hi ak hey, salut lay signifier, salut, salut wala ndakamu. Mais yii da nga koy wax koo xamante ne si tey miinante nga ak moom, sa copain wala quelqu'un du genre. Mais boo bëggoon utiliser quelque chose boo xamante ni si nuyoo boo xam ne moo gën a teggine, koo xam ne mën nga ko wax benn personnalité, wala nga wax ko koo xamante ni si peut-être moom moo la féete mag, mën ngeen ko good morning. Good morning bu dee ci suba si, good morning ngay wax, mooy naka suba si. Bu dee ci ngoon gi, good afternoon ngay wax. Good afternoon mooy naka ngoon si. Mën nga wax également maanaam na nga def. Na nga def moom mooy lan ci anglais? Mooy how are you. Na nga def mën nga ko waxee how are you, how are you, wala nga ni how are you doing, how are you doing, wala nga ni how is it going, how is it going. Ok, maintenant booy fay nuyoo nag, booy fay comme quelqu'un ni la hey wala mun la hello. Tey say bu ne la hello, mën nga fay hello, wala bu ne la hey également mën nga fay, mën nga ni hey, ah, comme fay ko nuyoo, wala ñun la hi également mën nga ni hi. Mais dafa am yoo xamante ni si tey say buñ la ko waxee, ni nga ko mën a fayee, comme maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm. Tey say boo bëggoon wax maa ngi ci jàmm, da nga naan I am fine, I am fine, wala nga ni fine tout court, fine, fine. Souvent dañ koy gis ci côté les Américains, ñoom fine la ñuy wax. Wala nga ni I'm good, même I'm good, I'm good. Américains yi bëri nañ luñ koy utiliser, I am good, wala nga ni good, good. Boo bëggoon wax sant Yàlla, sant Yàlla, da nga naan thank goodness, thank goodness. Maa ngi ci jàmm ak yow, na nga def. Boo bëggoon wax maa ngi ci jàmm ak yow, na nga def, mën nga ni I'm fine and you, I am fine and you, wala nga ni I am fine and what about you, I am fine and what about you. Boo bëggee wax kontaan naa ci gisante ak yow, mën nga ni nice to meet you, nice to meet you, wala nga ni good to see you, good to see you, wala nga ni happy to meet you. Gëj naa la dégg, gëj naa la dégg. Boo ko bëggoon wax, mën nga ni it has been a long time, nga yem foofu. It has been a long time. Jàmm sant ak moom ba ne ko gëj naa la gis, nga ne ko it has been a long time, wala nga yokk ci since we have seen each other, nga ni it has been a long time since we have seen each other. Wala mën nga ko wax, wala nga ni it has been a long time tout court. Boo bëggee wax yaa ngi ci jàmm, mën nga ni are you doing well, are you doing well, wala nga ni are you okay, are you okay, wala nga ni you feel good, you feel good. Boo bëggee laaj ki ngay waxtaanal wala ki ngay jàmm santeel naka njaboot gi, mën nga ni what about the family, what about the family. What about nag dafa nekk loo xam ni souvent booy bëggee laaj maanaam naka njaboot gi, naka xale yi, naka waa kër gi, da ngay wax what about ba pare yokk ci li nga bëgg a wax. Maanaam fii suñu cas bi, family moom mooy famille. Donc boo bëggee wax naka njaboot gi, da nga naan what about the family. Comme tey boo jëlee exemple xale, xale moom mooy child ci English, ci anglais mooy child, wala kid bu fekkee c'est les Américains. Les Américains dañuy utiliser ñoom ñaar ñëpp, des fois dañuy wax child, des fois ñu wax kid. Kid mooy bu fekkee benn xale la, enfant. Xale yi mooy children, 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 wala kids, wala kids. Tey say boo bëggoon laaj naka xale yi, da nga naan what about the children, what about the children. Yow miy tontu, boo ne boo bëggee wax xale yi ñu ngi fa, Xale yi ñu ngi fa, maanaam wala xale yi ñu ngi ci jàmm, da nga naan they are doing well. They are doing well. They moom mooy maas nuun gi, they ñoom, they are doing well. Maintenant nag booy tàggatoo, booy nuyoo bay tàggatoo pour wax ba beneen yoon, mën nga wax hope to see you again, hope to see you again, wala nga ni see you, see you tout court, see you, wala nga ni see you later, see you later, see you later, wala nga ni goodbye, goodbye, goodbye. Goodbye nag moom lañ dagg ni di ko wax bye bye. Bye bye aussi ça se dit bye bye wala goodbye. Voilà donc mes chers frères, tey loolu leen indiloon comme leçon. Di leen wax ni nag day ànd ak pratique, parce que practice makes perfect. Donc au fur et à mesure ngay pratiquer di appliquer li ñu la jox, da ngay dem ba da ngay maîtriser anglais bi. Donc day ànd ak pratique, ngeen di suivre cours yi normalement. Bu ngeen ko defee di ngeen dégg anglais, kenn du leen tey dégg anglais. Anglais wolof, every time, every day in here is gonna happen here in English by Gora. Donc di leen wax ni nag bu leen fàtte abonné ci chaîne YouTube bi pour ngeen bañ a rater les prochaines leçons qui seront détaillées en plus. Voilà, merci pour tous.